Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di dellusiwaat ak yéen comme ni ñu koy baaxoo def saa su ne suñu chaîne YouTube. Tey nag ñu am mbégte di am kontaan bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci secret yi nga xamante ni mu ngi làmboo ci Alquran. Ñu ngi leen di ñaan waxtu nekk bu ngeen jotee ci vidéo yi ngeen daal di koy partager, di abonné itam ci chaîne YouTube bi, ndax loolu bokk na ci liy wasaare xam-xam bi ba kenn ku nekk man ci jariñu. Mbokk yi, tey nag ñu dikk ak yéen ci li nga xamante ni ubbeekaay la. Waaw, secret bi ñu leen andil nii wàllu ubbeekaay la. Incha allahu rabbi, képp ku ko jëfandikoo comme ni leen ko waxee, bu neexee Yàlla dina gis ay mbiram soppeeku bu baax a baax a baax, dina gis ay buntam tijjeeku, lépp lum laal incha allah Yàlla dina ci def tawféex bu baax, lépp lum yaakaar itam Yàlla dana ko def tawféex ba mu jot ci jotin bu sedd. Secret bi nag tey bu ngeen ko bëggee tey nii ngeen di def, da ngeen ni bu fekkee mën ngeen ko bindal seen bopp yi ngeen koy bindal seen bopp, su fekkee itam mënoo leen ko bindal seen bopp ngeen ko leen ko bindal. Li ngay def mooy da ngay def kun bismillahi rahmaani rahim, tijji ko, daal di bind suratul Rahman benn yoon ba mu àgg. Soo noppee nga daal di ci teg suratul Waqia, bind ko benn yoon ba mu àgg. Soo noppee nga daal di bind suratul Yaasin moom itam benn yoon ba mu àgg. Soo loolu weesoo nga daal di koy tëj wa sallallahu ala sayyidina Muhammad ba mu jeex. Incha allahu rabbi, soo defee loolu ba noppi nga daal di koy xooj ci ndox mu sell ba bind yi bàyyi ci ndox mi, nga daal di koy sangoo 7 fan wala 15 fan, maanaam benn semaine wala ñaari semaine. Saa soo xëyee balaa jant bi di génn nga daal di fexe ba sangoo ko incha allahu rabbi. Képp ku ko defee comme niñ leen ko digalee noonu, bu neexee Yàlla ci kàttanu Yàlla dina gis ay mbiram soppeeku ci diir bu gàtt, ci wàllu ut utam, ci wàllu am-amam, ci wàllu yaakaaram, ci wàllu mbébétam. Incha allahu rabbi, lépp lu mu dëgmal rek Yàlla dina ci teg loxo ba dina ci jot ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi nag duñu tàqalikoo ak yéen te waxuñ leen na leen lii ñi leen defal defuñ ko ngir ngeen ñi woo di ñu wax ñi maanaam ñi defal leen ko ñun, waaye képp ku ci am jafe-jafe incha allahu rabbi seen numéro dañ leen ko bindal ci suuf. Képp ku ci am jafe-jafe ngi defal ko sa bopp, bu ñu déggante incha allahu rabbi danañ ci dimbalante ak yéen ci kàttanu Yàlla. Léegi itam doon na lu nga xamante ni waxtu wu nekk dañuy am mbégte di sawar lool di ko defal jaamu Yàlla yi, ndax xam-xam moom tàmm nañ ci képp ku ko Yàlla baaxee nga koy séddoog mbokk yi. Loolu moo tax waxtu wu ne rek ñuy sawar bu baax a baax di dimbalante ak yéen ci mbóot ji nga xamante ni ci secret yi nga xamante ni Yàlla taxañ na ko ci alquranil karim. Ndax ab nit moom mënul am lu ëpp alquran, mënul am lu sut alquran. Ñi am mbégte bu baax di am kontante di leen ni ndokkeel itam ci ni ngeen ñiy suivre bu baax ci chaîne bi, di leen ñaax ci ngeen koy abonné di ko partager incha allah. Sunu numéro ngi noonu ngeen di gis 78 536 45 16 pour yéen ñi nekk Sénégal. Am na WhatsApp. Bu dee da ngeen nekk extérieur da ngeen def 221 00 221 78 536 45 16 incha allahu rabbi. Bu ngeen.